Matin 8 heures jot na ba tegal Barthélémy Ngom ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Asalaamaaleykum Barthélémy.
Maaleykum salaam Babacar, di nuyu mboolem ñi ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu doore kook coronavirus. Gannaaw Égypte ak Algérie, Nigéria jot na ci feebar bi, am nañu seen benn cas. Ca Corée du Sud ga mu soqeeku nag, 13 doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan ci feebar bi. Lu jege 2000 nit coronavirus tëral na leen ci jamono ji nga xamante ni nag foofee nga xamante ni am na ay Sénégalais yu fa nekk. Ñenn ci ñoom ñi ñu jot a waxtaanal ne tiitaange dugagu leen, tax ñu ne daal ba fii bëggaguñu ku leen delloo si fii ci mim réew di Sénégal. Auto gendarmerie gi def ab accident démb, jaar ci kaw ay taxi. 11 doomu aadama ñoo ci amee ay gaañu gaañ, ñetti ci ñoom sonn nañu lool. Gendarmerie bi doon def simulation, exercice la ngir natt seen doole. Ñaanuñu ko Yàlla bu fi ay terroriste daloon. Ne nag dana ubbi enquête ci accident googule. G7 gi dajale ay syndicat yi jàngalekat, fa mu tegoon tànkam jógu fa, maanaam defanteeg nguur gi. Ci kanam bu 9h jotee ci la ñuy dakkal cours yi, amalab débrayage. Namoon nañu sax amalab conférence de presse, waaye ci suñuy xibaar yu mujj ndaje moomu le dàq nañ ko. G7 di wéy di sàkku ci autorité yi ngir rek ñu jëfee la ñu xaatim ak ñoom. Bii mooy guleet muy addu Sénégal di ko dégg gannaaw ba ñu ko jëlee ci bopp direction gi ngalloo sénégalais yi nekk ca bitim réew. Sori Kaba, 8 mars di bés bu ñu jagleel jigéen ñi la jàpp ngir def ab déclaration ca dëkkam di Fatick. Nee na nag fa lay waxee li mu namm ak fu mu jëm. Waaye laata loolu, àdduna ci digganteem ak kii di Macky Sall, daa ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Tàggat yaram des na ci ànd ak Youssouf Bodian. Xibaar yi aada yi, Ana Rocha, li ci yéen kay yëg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, rafetlu seen ak rajo Futurs Médias. Gannaaw Égypte ak Algérie, feebar bi di coronavirus signalé wu na fële ca Nigéria, am nañu benn cas. Loolu nag ministère gi ngàlloo wàllum wér gu yaram ci réew moomu nga xamante ni moom moo gën a rëy ci Afrique sowu jant, moom moo ko xibaar. Feebar bi nag ab Italien la daaneel foofule, ab Italien boo xamante ni ca Lagos lay liggéey. Ñu jàpp ne nag Covid 19 bi jàpp na continent bu Afrique. Loolu nag tax ba ñu bëri di gën a renforcer dispositif yi nga xamante ni daal ñu ngi ko taxawal fële ca Corée du Sud nga xamante ni fa la feebar bi soqe ko. 13 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan. Am na 1770 doomu aadama yoo xamante ni jamono ji na nga tëdd ndax feebar bi le am na foofu le ca Corée du Sud nga xamante ni am na ay Sénégalais yu fa nekk. Ñi ci jot a waxtaanal ne gaa tiitaange dugagu leen, ba tax na nag ñu ne daal ba fii bëggaguñu ku leen delloo si fii ci mim réew di Sénégal. Salif Sow.
Maa ngi nekk Séoul, Itaewon.
Dëkkam bi mu wax ci diwaanu Séoul la nekkee, 3 at a ngi nii mu fay yeewoo. Teewaayu coronavirus ci dëkk bi nga xamante ni mooy Corée du Sud, nee na yàqalu ko dara ci demam ak dikkam ni yeneen doomu Sénégal yi yeewoo foofa jamono ji.
Continuer war suñuy activité si jàmm ak salaam, di rassurer famille bi, famille yëpp nañ nekk si jàmm te xam ne ñun ñu ngi si jàmm bu baax.
Si seen pàcc, ñi nga xamante ni ñoo fa nekkal gouvernement du Sénégal di waa ambassade beek ña fa ne, ñu ngi xamal ne ñu ngi dalal seen xel ñoom doomu Sénégal ya fay yeewoo. Seenub lim ëpp na 200 ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo amee ay këyit. Immigré sénégalais yi nag, jamono ji bañ leen waxee ndax bëgg nañu dellu si leen, maanaam rapatrier leen, déedéet lañ ñu tontu.
Nga nekk si dëkk, lu neex su fa amee nga bokk ak ñoom, lu naqari su fa amee nga bokk ak ñoom, ndax parce que da nga wan say waajur ginnaaw, wan sa famille ginnaaw, dem liggéey pour am teraanga, te da nga ko yaakaar si dëkk boobu moo tax nga dem fa. Su fa dara luy ndogal wala luy metti su ñëwee, da ngay toog ak ñoom, muñu ko ak ñoom, ndax bi muy neex la nga mën ak ñoom. Te ñun Sénégal dañ ñoo xam ci ngor, diine, jom, fulla ak fayda.
Corée du Sud amul benn dëkk bu ñu fa tëj ni niñ ko defee Italie wala Chine, waaye lu ñu xam foofu mooy ne coronavirus bi rey na fa 13 nit gum, am 1770 yoo xamante ni feebar baa ngi ca ñoom, ñuy xeex ak moom. Amul nag benn doomu Sénégal boo xamante ni la feebar bi jàpp na ko foofu.
Salif Sow. Gannaaw communiqué bi nga xamante ni tukkee na ci gendarmerie gannaaw accident gi am démb ci allée du Centenaire, benn woto blindé bu gendarmerie moom moo dal ci kaw ay woto, ñetti taxi ak benn woto particulier ñoo bokk ci accident boobule. Accident boobu nag am na 11 doomu aadama yu ci jëlee gaañu gaañu, ñetti ci ñoom sonn nañu lool. Accident bi nag mu ngi xew gannaaw bi gendarmerie doon def ab exercice simulation, exercice la ngir natt seen bopp bu fi ay terroriste daloon. Ñu ne nag ñoom waa gendarmerie daañu ubbi enquête ci accident boobule ba xam exactement lan moo ko waral. Accident de la circulation fële ca Fatick, autorité yi nag jóg nañ ci ngir rek fànq leen nu mu gën a gaawee. Loolaa tax sax ñu sobbu ngir rek tàggat dawalkatu Jakarta yaak ña fa yore charrette ci code de la route, ñu xam ko, ndax it ñoom dañuy jaar ci tali bi lu ëpp semaine. Nag fi mu ne nii contrôle ba dañ ko gën a baral ci national 1 bi. Ci jàpp leen ne ci njeexitalu weeru, ci njeexitalu atum 2019.
Lu toll ci 23 doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan ci accident yi fële ci département bu Fatick. Aminata Goudiaby.
Kilifa yi yor wàllu administration ci biir département bu Fatick nag, ñoom nee ñu sensibilisation lañ bëgg a tàmbalee xeex accident yu bëri yooyu. Ñi nga xam ne ñoom ñooy dawal jakarta yi ak itam ñi dawal charrette yi, léeg-léeg ñoom ñooy gën a loru ci accident yu ni mel. Moo tax nag ñu ni fas yéene nañ leen a former te itam dolli leen ay équipement bu mën leen a protéger. Demba Touré moom mooy préfet bu département bu Fatick.
Bi ñu xoolee accident yi ñu am yépp, 60% yi di nga ci gis jakarta maan. Fi ñu toll nii ak mairie Fatick dañoo commencé di leen identifier. Buñ ci paree, am nañ partenaire boo xam ne da leen di gën a former, gën leen encadrer ak mairie bi encadrer leen pour que ñu gën a xam les règles du code de la route pour mun a moytu. Charretier yi, avec regroupement des transporteurs, dañoo ut li ñuy wax ay catadioptres. Plaque la yoo xam ne dañ koy def ci ginnaaw charrette yi, que automobiliste bu nekkee seen kanam def lumière, ñu mun a visible.
Askan wi itam nee ñu rawatina école yi daañu leen dugal bu baax a baax ci programme boobee nga xam ni dañ ciy xeex accident de la circulation yi ci biir Fatick.
Boo xoolee depuis quelque temps dañuy am ay accident, camion citerne yiy def carburant yuy renversé wu. Bu ñu renversé woo, population bi daw di tànk carburant bi. Loolu danger bu mag la. Dañoo wax sunu sous-préfet yi dem leen ci village yi nga xam ne ñoom ñoo jege route nationale, dajale population bi, ñu sensibiliser leen, ñu wax sunu inspecteur de l'éducation et de la formation, ñu xool chaque jeudi dañuy jël benn école, ñu génnee xale yi, ñu dem ci caserne sapeur pompier ci sapeur, wax leen danger accident yi.
Ñeen ñu nag daanaka weer a ngi nii gendarme yi ak itam policiers yi dañoo gën a bëri ci kaw tali bi ngir rek di contrôler circulation bi.
Police ak gendarmerie dañoo gën a yokk contrôle bi ci route nationale bi. Am na sax ay patrouille.
Ci 6 weer yu mujj ci atu 2019 nag, 183 accident nemmeeku nañ ko ci biir département bu Fatick, 23 nit ñàkk ci seen bakkan. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM, rajo askan wi.
Wax ci wàllu njàng meek njàng mi, G7 gi dajale ay syndicat yu jàngalekat, fa mu tegoon tànkam jógu fa, maanaam defanteeg nguur gi. Ci kanam bu 9h jotee la ñu fas yéene dakkal seeni dakkal cours yi, amal ab débrayage. Namoon nañu sax amal ab conférence de presse, waaye dana ko mujj bàyyi. Si suñuy xibaar, G7 nag di wéy di sàkku ci autorité yi ci ne nañu jëfee la ñu xaatim ak ñoom ba noppi. Kii di Abdou Fati moo yore kàddug G7, ñu teewlu kook Abdourahmane Diallo. Abdou Fati daanu ko daañu ci ànd ak moom ci kanam, moo wax ci turi G7, ndegam moo yore kàddu ga G7 bi nga xamante ni ci kanam tuuti bu 9h jotee la ñuy dakkal cours yi.
Waaw, di wax rek tey waa Haut Conseil du dialogue social dañu invité fii parce que gis nañu ni gouvernement bee ngi tendeefal, gouvernement bee ngi nelaw. Ñun syndicat yi ñu ngi déroulé ay plan d'action, kenn waxu si. Léegi nag ñoom seen rôle la ñu wax si, woo ñu pour ñu toog ñoom tamit ñu xam suñu plateforme bi ak apporter si ay solutions, parce que plateforme baa ngi nii, wante war nañ si apporter ay solutions, solution court terme, moyen terme, long terme. Donc ñun difficile lu ñu ñoom ñëpp constaté ne ak conseil yi ni wax dëgg Yàlla gouvernement bi day tendeefal, gouvernement bi ne fait pas dans la bonne volonté. Ñu ne dollil leen si ne soo gisee ministre Amadou, ministre du budget, nga xool ministre de l'enseignement supérieur ak ministre des sports, musuñu ñëw monitoring, ay suq lañ ñuy envoyé. Suq nag mënul décider. Kon ñoom dañu ancré wu ak nekk si dynamique boo xam ne bañ a régler problème yi. Soo jëlee ministère de l'urbanisme, ba Fofana ñëwee ay début de solution am na, mais yeneen ministère ay suq la ñuy indi. Loolu nag dootuñu ko nangu. Wax nañ ko Innocence Ntap, wax ko conseil yi, ñoom nañ si jox seen jéego, wax ko également Sénégal. Loolu nag du tax dañuy continuer suñuy lutte tant que woowuñu ñu, puisque ñu ngi tendeefal. Ñun également dañuy gën a baral. Dinañu am suba conférence de presse à Dakar, def ay sitting si au niveau national semaine prochaine, ba pare organiser ay marche Louga, organiser ay marche Saint-Louis, organiser ay marche Tambacounda.
Mu nekkoon Abdou Fati di ki yore kàdduk G7. Conférence de presse boobu nga xamante ne junj nañ ko suñu xibaar yu mujj, jàpp leen ne dàq nañu ko. Askan wa dëkkee ca Jokkul ga ca Rufisque jamono ji nag mer nañu lool. Kañu mere di office di ONAS, ndaxte ne ñu na mu séddalee 23 kilomètres ya nga xamante ni assainissement lañ ca namm daal, gisuñu seen bopp. Ñu ne dañ leen beddi ci mbir mi, ba tax na ñu ne boo moytuwul daal projet boobule daanu ko saboté. Abdou Diouf Diagne.
Amuñu ay duus, amuñu dara. Bu ñu sangoo si paan ba pare, xale yi yenu tuuri.
Lii bokk na ci li nga xam ne moom moo tax askan wa yeewoo ca Jokkul daal di mer. Ñu ne mënuñoo nangu benn yoon lan moo tax seen gox boobele bokkul ci gox yi nga xam ne daal dinañ koy tànn ngir daal di fay amal ab réseau d'assainissement. Ñu ne de ñoom ñii ñaari centre yoo xam ne fa la ñuy yóbbu ndox mu bon ma ñoo leen séq.
Dafa am injustice boo xamante ne ni ONAS ak autorités yi teg nañ ñu ko te fasuñu ko yéenee nangu. Fi mu nekk ñi suñuy jigéen bu ñu fóotee dañuy yenu dem tuuri ji ko géej. Bu ñu Tëddee ba guddi, des fois dañu yee suñu waa kër, ubbi foos yi di tànq si ay siwo di ko tuuri ji géej. Loolu nag lañ bëgg mu dakk, parce que dañ wax ne mënuñu séddale 23 kilomètres d'assainissement, jël yëpp andil ñu ko ba pare te ne nun kenn duñu si boole.
Ñu dajee ci penc ma nga xam ne moo nekk sa Jokkul Njaayeen, askan wi nga xam ne dañoo jàpp ne dañu leen a beddi di xam le ne dinañu saboter projet bi nga xam ne moom la ñu duppee projet des 10 villes, te jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénkoon wàllu assainissement, Mansour Faye, daal di ko fay amal.
Dëkk bi nag dañ jokk, gis nga lii sancam maam la, du sancaan. Sancaan yu bees yi lañ jël ay cité millionnaire yëpp connecté seen i déchets jaaral ko bi jokk. Guney Jokkul yëpp dañ ne duñu génn. Xool leen ñi ay maga fi ne, gune dañ ne duñu génn parce que ñoom d'accord ñu si point de presse bi. Mais am nañ ay kilifa, kilifa yi ne toog leen ñu wax si jàkka yi, toog leen ba ñii régler problème bi ba pare. Moo tax tey ngeen gis mag ñi ñu bëgg nag ñu régler ñu suñu problème. Buñ ko réglé wulee nga ONAS ba ñëwee ba Jokkul danoo fatta ONAS bi du jàll parce que suñu dëkk la jaar.
Beneen sàkku teef boo xam ne askan wi fekk baax ci quartier cosaanu Lébu yi daal dinañu koy def, moo ñu daal leen di tabaxal li nga xam ne mooy ab digue de protection, ndax ñoom ñii ñu ne saa su nekk géej gi dafay màbbu wuti seen biir kër yi. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne. Ñeneen ñuy ñaxtu di sàmmkat ya ca commune yu Bandia ak it Ngeexoox. Ñu ne nag ànduñu benn yoon ci li nguur gi jógte, maanaam tabax ay logements sociaux ci àllu Bandia ba. Loolu nag bay sàmmkat ya ne duñu ko nangu benn yoon. Projet boobu boo xam ne daal duñu ko fa defee, àpp nañ ko ba ci fu nekk nag. Abdourahmane Diallo teewee na seen ndaje gi ñu seqoon ak taskatu xibaar yi.
Sàmmkat yu dëkkee ci commune Sindia ak Ngeexoox, mer bu futtu lañu daal di def ci kilifa yi. Ñoom sax ànduñu ci li ñu bëgg a tabax ay kër ci forêt Bandia bi. Amadou Sow mooy njiitu maison des éleveurs bu Sindia.
Problème mu 100 000 logements yi nga xam ni ñoom ñoo lëmbe réew mi, ñu dégg ni dañ koy bëgg a installé fi nga xam ne ñun fi nga xam ne loo rek la ñu dese tey ci biir forêt classée bi, ci li nga xam ni foofu la ñu mën a woññe suñu jur yi. Li fa nar a am, ñun mënuñu ci ànd, ndax lan def ñu nar a lor, ndax lépp loo xam ne yow dalay xañ sa dund, di la xañ la nga doon suturloo, suñ ko indee bëgg ko teg ci sa kaw, da nga koy bañ ba ngay dee.
Sàmmkat yooyu nag di xamle ni àll googu rek la ñu daal di am ngir yóbbu seeni jur gi. Li ni mel sax a tax ñuy ñaax kilifa yi ñu dellu ginnaaw ci dogal li ni mel.
Ñun nag, comme que forêt classée la, état moom mooy déclassé moom ci boppam. Ñun état la ñu amal affaire directement, ndax dama jàpp ne bu dee ay logements sociaux, état du jël doomu aadama di ko rey pour dundal doomu aadama. Ñun jàpp nañu état du def loolu, ndax tey ña fa nekk ñuy sàmm fi ñuy nokkee seen jur yi di fa yeewee ko, état du jàkkaarloog mukk ñu leen fay jël. Amuñu feneen fu ñu jëm, amuñu feneen fu ñuy def seen jur yi ngir def ay logements sociaux, te diggante fii ba géej gi nekk àll boo xam ne àll yambalang la ak feneen ak feneen.
Sàmmkat yu nekkee commune Sindia ak Ngeexoox di yokk tamit di ñaawlu carrière yi nga xam ni dañ ko jox waa Cimenterie du Sahel. Ci fan yi néew sax fas yéene nañu amal ay yëngu-yëngal, loolu rek ngir aar àllu Bandia bi. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo. Beneen projet bu waral coow di projet développement Casamance. Loolee nag fële ca Bignona, gannaaw organisation paysanne yi, maanaam kuréel yi dajale béykat yi, doon ñaawlu rek yéexte gi ñu nam ñu nemmeeku ci matériel agricole yi ñu leen war a baaxee. Bii nag meeru Djinaky ci boppam moo yëkkati kàddu ne projet bi daal lañ ca nas yëpp, boo seetloo dañoo beddi commune am di Djinaky. Moo tax mu ne loolu dafa war a dakk. Lamine Ba.
Ay weer dong des balaa ñu jeexal lii di projet bi. Ci jamono jooju ay baat di jóg saa su ne ca département bu Bignona di wane seen naqar ci réalisation yi nga xam ne jëm na ci wàllu PPDC bi. Yoon ki nga xam ne nag moo di maire bu Djinaky moo yëkkati ay kàddu, Moustapha Lo Diatta, ñaawlu li ñu fàtte commune bu Djinaky ci programme bi jëm ci defaraat faro yi.
PPDC dañ ko jox mission pour mu réhabiliter, mu yeesalaat vallée yi bëri ñi nekk Casamance. Ñun commune de Djinaky, defe naa village bu nekk am na vallée, pratiquement plus de 20 vallées mu ngi fii. Malheureusement vallées yi amuñu benn njëriñ parce que xorom yaa ngi fa, suuf a ngi fa. Loolu moo tax en tout cas agriculture mënul def. C'est vrai que PPDC war na def liggéeyam, war a def ko, mais dama bëgg daal projet yi ñëw ñu mën ñu fàtte.
Ki fi nekkoon ministre délégué en charge des organisations paysannes moo ngi yëkkati yooyu kàddu ci ab forum yi nga xam ne nag ñoo ngi ko doon amal ci Djinaky, doon waxtaanee pexe yi nga xam ne war nañ ko mën a lal ngir sukkaliwaat mbéy mi. Assome Aminata Diatta, ministre du commerce, teewe woon ko, yëkkati fa ay kàddu wañe ne dana yeggee jooytu bi kilifa yi.
Plaidoyer bi dinañ ko yóbbu, xanaa di wax ni gouvernement kenn du am sa njaboot di ko fàtte, te gëm naa ni waa PPDC yi fàttewuñu commune Djinaky, waaye xanaa dafa fekk soxla yi dañuy bare Ba nga xamante ne doo mën a dajal fépp ci benn waxtu, waaye gëm naa ni ak forum bi dina tax ñu gën a taxaw ci wetu commune Djinaky.
Kii nga xam ne moom mooy yore li jëm ci wàllu jokkalante bi ci PPDC, Aliou Ba, jokkoo nañu ak moom téléphone. Lim ñu xamal mooy ci li jëm ci faro yi nekk ci Djinaky, sóoraale wuñ ko woon ci programme bi nga xam ne amal nañ ko, waaye nee ne amal nañu étude technique yi nag, fas ko yéene jébbal projet yi nga xam ne ñu war a ñëwaat yi war a jublu ci liggéey boobule. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, xeex gi ñuy xeex salte gi ci Sénégal, géej gi nga xamante ni dafay déborder, yàq ay këru doomu aadama, ba ci sax ñi nga xamante ni dañuy dem ba ci géej, peggu géej ga, tabax fa ay kër. Loolu nag am nañu ci jóg ne daal faw ñu lijjanti ko nu mu gën a gaawee. Loolaa tax ay acteurs yu bokk ci fondation Afrikajom Center ne daal jóg nañu sol seen dal ngir xool yan stratégie la ñuy taxawal, su ko defee loolee nu mun ko fi jëlee nu mu gën a gaawee. Kii di Adja Marie Thiam teewee na woon seen ndaje.
Ngir aar li nga xam ne mooy alam wi, fondateur Afrikajom Center Aliou Tine mi ngi koy tënk ci ñetti ponk.
Bu fekkee ne état dafa am foo xam ne daf fay defar mu baax, dañ koy wax. Boo gisee climat bi di changer te muy feeñ ci ñun, xam nga boo jëlee Afrique tey, mooy continent boo xam ne moom moo gën a ñàkk a polluer maanaam environnement bi. Li nga xam ne mu ngi koy daj ci problème mu environnement, lu méttee métti la, mooy géej gi avancé, jumtukaay yi soxla nañ ko. Beneen bi mooy suñu littoral bi, maanaam suñu plage nga xam ne ñoo ko moom. Jumtukaay mooy tax nga seetal réew. Loolu yëpp dañ ci war a bàyyi xel.
Sénégalais yi dañu war a dugal seen yoxo ci mbir mi, bu ñu sukkandikoo ci Omar Ba, représentant ministre urbanisme ak hygiène publique.
C'est le lieu même de transaction par essence.
Bu ñu jàpp rek ne mbedd mi mbeddum buur la ba lu waay neex rek def, te waruñoo xelal nit ñi tamit ñuy doxalee lu ni mel, ndax tamit dañoo war a sàmm li nga xam ne mooy espace public bi.
Wala mbedd keneen, c'est une chose qu'il faudra interroger.
Idrissa Diaw teewal fi kuréel gii di USG jàpp na ni ngir xeex lépp lu jëm ci mbuus yeeg yi ni mel, faw ñu dugal ci gox-goxaat yi.
Cellule de base zéro déchet ñi koy composé nag mooy ñi nga xam ne dañ nekk ci quartier bi, les groupements féminins yi nga xam ne dañuy def set setal, ak ASC bi, ak waa UCG, ak conseil des quartiers. Dynamique boobu yëpp, ku ci nekk am représentant pour ñu mën a constituer li ñuy wax cellule de base du zéro déchet. Donc gouvernance boobu moom, bu amulee moom au sein du quartier, du am une appropriation.
Ngir amal cet ci Ndakaaru ak yeneen dëkk yi nekk ci biir Sénégal, faw nguur gi amal ay politique yu yees, bu ñu sukkandikoo ci ñu teewoon ci ndaje mile.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci màggalu Poroxaan gi nga xamante ni mu ngi koy ñu ngi koy waajal. Saa su nekk nag dañuy am ay jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum ndox, waaye ci bu at bi moom, màggal gi ci at mi, ministre gis ngallo wàllub développement communautaire nee na question boobu daanu ko lijjanti. Mansour Faye da doon réceptionné benn forage foofule ca Poroxaan. Ay kàddoom ci micro Ibrahima Diamé.
Fii nag nga xam ne mooy Porokhane, nga xam ne nu ma ko waxee ca njëlbeen, dafa nekk lu am solo. Forage bi ñëw na, OFOR mi ngi def le réseau maanaam de distribution, maanaam raccordement yi, def ko de telle sorte que ni ndox mi dana teew. Mais xam nañu aussi que ni dëkk bi day yokku. Comme dëkk bu yokku la, daañu jëlaat yeneen motuwaay pour que ci wàllum ndox ak ci wàllu lu nga xam ne maanaam président de la République daf ñu ko dénk ci wàllum yooyu, ñu taxaw ci de telle sorte que ni dëkk bi du am jafe-jafe yooyu. Te gëm naan du ko am, parce que dëkk bi am na taxawaay, am na vraiment des responsables yi fi nekk religieux yu am taxawaay yu nga xam ni ñoo ko téye bu baax a baax. Te loolu vraiment dañ koy rafetlu. Yëkkati nuyoo ak ziar teg ko ci loxo sëñ Bassirou mi mu jottali ko xalif général des mourides, sëñ Mountakha Mbacké, ñaanal ko fan yu gudd, ñaanal ko wér-gu yaram bu mat sëkk. Ñun ay ndawu président rek lañu, bu ñu daf ñuy sant ñu ñëw, te moom xam nañ taxawaay bu mu am ci diine gi, donc ci wetu vraiment baayam sëñ Mountakha Mbacké. Donc ci wàllum PUDC, ci wàllum maanaam Promovilles wala wàllum PUMA, nga xam ne jumtuwaay lañ nekk, maanaam le ministère de développement communautaire, lu mun ci mën taxaw rek, bu soobee suñu borom dañ ko ci taxaw.
Mu nekkoon Mansour Faye di jëwriñ gi ñu dénk wàllum développement communautaire. Doon naa leen ko junj ci boppu xibaar yi. Bii mooy guléet muy àddu Sénégal di ko dégg gannaaw ba ñu ko jëlee ci boppu direction gi ngàlloo sénégalais yi ne ca biti réew. Sori Kaba, 8 mars di bés bu ñu jagleel jigéen ñi la jàpp pour def ab déclaration ca dëkkam di Fatick. Nee na nag fa lay waxee li mu nam ak fu mu bëgg a jëm, waaye laata loolu àdduna ci digganteem ak Macky Sall.
Dafay jot mu am foo xamante ne da nga fa jaar pour que say ambition nga mën ko financer sa bopp ba doo taalal kenn loxo. Autonomie boobu ak indépendance boobu nag dafa am lu mu laaj, dafa laaj taxawaay, dafa laaj dayoo. Am na nit ki fu muy yegg dara dootu la të. Ñun toll nañ foo xamante ne tey dañuy sant Yàlla, sant président Macky Sall bu baax, comme ñu ubbilee ay buntu yu bari. Buntu yooyu nag la ñuy exploité tey, te lépp luñ ci jëlee war koo yóbbuwaat suñu rek. Kon wàllu politique bi tey lañ ci gën a nekk. D'ailleurs sax fii ak fan yu néew danañu dajale Fatick ña nga xamante ne ñoo nga ànd ak ñoom di politique foofu, yëkkatiwaat suñu kaddu jëmee ko ci langue politique. Parce que depuis bi nga.
Nga xamante ne lii xew xaw na, ñu ngi toog jàpp suñu ñàmbur, ñu ngi def suñu liggéey ci suuf, saaga wuñu, xaste wuñu, nit ñaa ngi ñuy saaga, duñu xas, dañuy wax lu ne. Mais jamono dina toll foo xamante ne nag boo waxul day mel ni comme si dañ lay accuser dëgg la. Kon wax jooju bés bu yegsee rek daañu ci wax. Mais ñu ngi ci politique bi ba tey, ñu ngi continuer jàppale président Macky Sall ci liggéey bi muy liggéey ci réew mi, parce que ak lu munti am, li ñu boole ak moom du politique, li ñu boole ak moom dafa romb politique. Te sax man jàpp naa ni tey bu ma bàyyi woon Macky Sall tey damay bàyyi politique.
Mais su ma comprend bien, yaa ngi wut ak xaalis nga ni pour mën a dolli wàll sa doole politique. Est-ce que kon da ngay bëgg a nekk maire, si effectivement député également? Yan mooy sa ambition politique du moment actuellement li tax ngay wut xaalis?
Sénégal mooy sama ambition. Fatick nag dafa bokk ci Sénégal te Fatick laa dëkk. Te dañu naan diw bu ñu nee diw baax na, nañ ne na mbokk yi est-ce que ñoo ko wax. Kon du ma ne tey jii nii dinaa nekk maire, du ma ne du ma nekk maire, waaye sama xel mu ngi ci Sénégal, sama xel mu ngi ci Fatick.
Président Macky Sall, gëj ngeen déggante ak moom, non? Wala yéen a ngi nekk en contact?
Ñu ngi déggante bu baax.
Kañ ngeen gëj a dégg?
Bien sûr, on est toujours en contact.
Ah.
Ouais, on est toujours en contact.
Mu ngoog kàddu yi Sori Kaba, directeur ba woon, ñu directeur sénégalais de l'extérieur ba woon, ci kàddu yi nga xamante ni dénk na ko sunu naataango gàcca Maroc di Khadim Mbaye. Foofu nag la Maroc, ca Maroc la newoon, fa la ñu ko tabbee sax mu doon secrétaire général fédération africaine bi ëmb industrie yi nga xamante ni ñoom ñooy yëngatu ci wàllum cuir, maanaam der. Maître El Hadj Diouf ci kanam tuuti bu 10 heures jotee dana seq ndajeek taskatu xibaar yi. Dafay àddu nag ci coow li nga xamante ni moo wundu ñetteelu mandat bu Macky Sall ci benn hôtel bu nekk fii ci Ndakaaru la koy amalee. 21 simili moo bootu ci 8 waxtu. Youssouf Bodian, nu ngi laa nuyu.
Di la fay, Barthélémy.
Tàggat yaram, ñu njëkk a wax ci coupe arabe junior, Sénégal dem na ca demi-finale ya.
Gaynde yi kon dañoo daan démb Bahreïn 5 bal ci dara. Samba Diallo ñetti but la dugal, kii di Moussa Ndiaye ak Mbaye Jacques Ndiaye ñoo dugal yeneen but Sénégal yi. Kon qualifié nañu ci demi-finale yi, war ci dajeek waa Égypte di adversaire bu am doole. Sélectionneur adjoint bu équipe U20 bu Sénégal, Issa Aydara, lañuy déglu ci jokkoom ak Abdou Diouf Junior fële ca Riyad ca Arabie Saoudite.
Match bi di ñëw, Égypte la ñuy taseel. C'est vrai, Égypte, bon, équipe la boo xam ne équipe la bu mag, mais ñun aussi am nañ sunuy jël nañ sunuy motuwaay, préparé nañ ko comme ni ñu préparé yeneen match yi rek. Amul dara lu ci soppeeku, ndaxte c'est pas parce que Égypte la moo tax ñu soppi suñ préparation wala au contraire, ni ñu doon préparé la ñu préparé woo, te bi ñu ñëwee aussi ni ñu tàmm di jouer aussi noonu la ñu jouer. Xanaa gën a yokk góorgóorlu rek, ndaxte xëy na Égypte beneen niveau la nekk par rapport ak ñooñu, te genre beneen, waaw, beneen niveau la nekk par rapport ak yeneen équipe yi. Donc dinañ ko préparer comme ni mu waree, te dinañ si dem fulla ak fayda, def ci liñ ci war a def, te yaakaar naa ne dinañ jàll. Comme ni ma ko waxee ci début ba rek, ci compétition bi dañ si am ay ambition, et que boo buggee yegg jusqu'au bout, dem ba final, ba même nga gagné coupe bi, foog nga gagné ñi nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñoo fi mën. Égypte nag ci ñi fi mën la bokk, donc ñun pour ñu yegg ba final foog ñu jaar seen kaw, te yaakaar naa ne am nañ arme yooyu, te xale itam pare nañ pour dem xeex loolu pour yegg final bi, pourquoi pas daal di gagné coupe bi, incha Allah.
Issa Aïdara kon, sélectionneur adjoint équipe nationale U20 bu Sénégal. Demi-finale bi lundi la seen diggante ak Égypte. Algérie moo daje ak Maroc ci beneen demi-finale bi. Ci wàllum football ci jigéen ñi, gaynde Sénégal ñoom it qualifié nañu ci demi-finale yi ginnaaw bu ñu daanee démb Cap-Vert 2 buts à 0. Lii mooy kon ñaareelu ndam boo xamante ne Sénégal am na ko, ba tax na ñu qualifié ci demi-finale yooyu de, donte sax dese na leen benn match seen diggante ak waa Sierra Leone, ñu war ko amal kon dimanche bi ñu jëm. Ci suñu xibaar yi weesu certainement déglu ngeen Mamoussa Cissé mi nga xamante ni mooy sélectionneur équipe nationale féminine bu Sénégal.
Ñu wax ci Ligue Europa bi, ñiy jongante huitième de finale yi xam nañu leen.
Olympiakos ci la bokk, moom qualifié na ginnaaw bi mu kon defee match nul ak Arsenal, ku nekk dugal sa morom, maanaam dafa daan Arsenal plutôt 2 bal ci 1. Jàppale ni kon ñii di waa Olympiakos seen but 2-2 la, 2-2 la mooy score bi. 2 buts à 1 plutôt mooy score bi. Arsenal kon moo gagné 1-0 la woon ci match aller bi. Jàppale ni kon kii di Pape Abdou Cissé, doomu Sénégal, moo nekkoon ci axe bi ak Ousseynou Ba. Pape Abdou Cissé moomu le kon moo dugal benn but ci waa Olympiakos. Beneen but bi doomu Maroc bi di El Arabi moo ko dugal, ba tax na kon Olympiakos daan équipe bu Arsenal daal di qualifié. Dame Ndoye moom kon fu mu toll nii, jàppale ni moom dugalaat na but pour Copenhague mi daan Celtic Glasgow 3 bal ci 1, ñoom qualifié nañu. Manchester United dafa daan ñii di waa Club Bruges 5 bal ci dara. Krépin Diatta ci ñaareelu période bi la dugg.
Stéphane Badji titulaire la woon ak équipe bii di Ludogorets, ñoom équipe Bulgarie la. Ñoom daal ñi di Inter Milan ñoo leen éliminé 2 bal ci 1. Demba Ba moom it nekkoon titulaire ak club Turquie bii di Istanbul Başakşehir. Ñoom sax dañoo wëlbati carte gi seen diggante ak Sporting Portugal 4 bal ci 1, ndax portugais yi ñoo leen dooroon ci aller bi 3-1. Kon ñoom Istanbul qualifié nañu ci huitième de finale yi. Yeneen équipe yi qualifié bokk na ci kon Bayer Leverkusen bu Allemagne, Wolverhampton bu Angleterre, Wolfsburg bu Allemagne, AS Roma bu Italie, Linz ASK, FC Séville, Shakhtar Donetsk ak Getafe mi nga xamante ni amal na tamit mbetteel ndax dafa éliminé Ajax Amsterdam mi nga xamante ni joué na demi-finale Ligue des Champions niki daaw.
Sport automobile, course la boo nga xamante ni jigéen ñi lañ ko jagleel ci seen bés. 8 mars.
8 mars, septième édition bi bu trophée Mousso. Nee nañ kon 13 ans ngi ni amaluñu ko, ba tax na kon léegi dañ koy amalaat fële ca stade Léopold Sédar Senghor. Ñi koy organiser nag nee nañu nañu fexe ba léegi chaque année ñu mën ko amal. Ñu déglu kenn ci ñoom bokk ci fédération bi di Gilbert Da Cruz ci micro Abdoulaye Diop.
Benn course bu nga xam ne jigéen ñi ñoo ko moom te ko joxe enfin jukkaloo jigéen ñi, puisque journée de la femme la. Donc fu mu nekk nii jigéen rek moo koy dawal te piste bu nga xam ne parallèle la, gymkhana parallèle bu nga xam ne jigéen ñi ñoo koy dawal ci voie A ak voie B. Comme nu ma ko waxee sax bataaxal ci nasaraan bi da du ñu toog lu yàgg, parce que mun naa wax que sponsor yi ñoo àndaloon te vraiment problème bi mooy di amuñoon budget sponsor yi nga xam ne ñu munoon a combler cérémonie bi pour ñu ko mun a defee nu mu waree quoi. Chaque année daal incha Allah bëgg nañ ko def, yaakaar naa sax mun nañ ko def ba ñaar ba ñett ci année bi, puisque léegi am nañ suñu oto bopp day bu nga xam ne ñun mii ñoo ko bopp, ñoo ko jënd, bu nga xam ne mun nañ ko pérenniser. Ñetti oto la. Distance bi daal kii la entre 250 mètres et 300 mètres.
Muy noonu kon circuit fermé la ca stade Léopold Sédar Senghor, maanaam fii pneu yooyu nga xamante ne ñu ngi ko teg ci ginnaaw stade bi, fa la yëf yi di xewee.
Moo gën de, ma yaakaaroon ne dañ leen di départ loo xalal leen yoon wi ne leen dem.
Waaw, mun nañ ko ñu jeexale ko ak bëre ak coow li nga xamante ne kon moo amoon diggante promoteur bi di Moustapha Diop, nekk patron OK Africa, ak Link Telecom ci combat bi mu tëggoon diggante Modou Lo ak Eumeu Sène ci wàllum reliquat yi. Léegi nag 26 millions de francs CFA la ñu wax ni moom la promoteur bi war a fay ci ay dommages et intérêts. Tamit dañ ko ci teg kii di Eumeu Sène. Loolu nag lii di yoon moo wax li ni mel. Ñu déglu kon moom ak Moustapha Diop wax ni mbetteel la ci am, ndax ay fan yu néew rek mu ngi doon waxtaan ak ñaari camp yi ngir xool nan la leen di joxe li mu leen amel ci wàllum reliquat. Ñu déglu Moustapha Diop ak Abdou Diouf Junior.
Bon, man situation bi sax yaa ma ko yëgal que am na procédure ba tribunal condamné Link Telecom, partenaire bi ma doon liggéeyal combat bi, pour ñu fay Eumeu Sène 26 millions à 2 millions de dommages et intérêts. Tout à l'heure rek ay booru 4 heures woo naa Khalifa Niang mi nga xamante ne mooy président écurie Eumeu Sène, ne ko dama bëggoon seet dans quelle mesure nañu mën a gisante suba, ma jox ko 10 millions ci 20 millions yi nga jàpp, yi nga xamante ne moom laa jàpp ni moom laa leen deseel. Ma woo Biram ñu ngi ñaari yoon ba ñett, jotuma ko. Ma woo Modou Lo, téléphone am jotuma ko, mais moom rappelé na ma, ma nga États-Unis. Bi ma rappelé, waxtaan nañ, ma expliqué ko, ñaan na ma sax ndax mënuma def effort. Man ko non, xam nga fi mu nekk da nga toog ba ma ñëw ne la am li ma la jox, téye ko, te dinaa ñëwaat ci lu yàggul ne la am li ci des. Donc loolu laa mën. Maintenant nag fii dëkku droit la. Bu ñu leen ameelee te nëbbuma kenn ne ameel naa leen, wax naa ko fépp ne dama leen ameel, parce que ñu ngi si liggéey la. Léeg-léeg mu dox ni niñ ko bëggee, léeg-léeg du dox niñ ko bëggee. Comme tombé na nag doxul niñ ko bëggee, li ñu war mooy ñu assumer suñuy responsabilité jusqu'au bout, mais lépp si njëkk ak teranga. C'est pas parce que dem nañu tribunal que diggante mën na yàqu. Seen droit la, dañu bindante contrat, ñu am droit bu ñu leen fayul ñu seet recours yi leen neex ñu def ko. Donc je pense que li ñu def si seen droit la.
Mu ngi noonu Barthélémy, fa la ñuy yem ci xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf Youssouf Bodian.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Xibaar yi aada yi ñu dalal ci Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Gannaaw concert bu mu amalee ca Grand Théâtre gulet sax, musicien américain bi di Yo-Yo Ma muy amal ab concert fii ci Sénégal, dem na Médina. Moom mi nga xamante ne am na lu toll ak 18 Grammys, bëggoon na daje ak yenn ci acteurs culturels yu Sénégal yi. Ki di Mara Seck moom moo daje ak moom, ñu daal di ci def benn prestation bu am solo foofee ca Médina, ci teewaayu suñu reporter Fatou Ndaw Mbaye.
Musique bu neex ci dégg-dégg moo judd ci lëkkaloo bi am diggante violoncelle bu Yo-Yo Ma ak tama yu Mara Seck. Doomu Alla Seck bi sax mu ngi dikkaat ci bile lëkkaloo.
Benn association bu tudd Kani moo ñu booleeg moom. Donc ba mu ñëwee ne moom day ñëw Sénégal, am na envie découvrir suñu culture, donc ak sabar yi et tout ça, ñu ne mais amul problème. Donc man dinaa ci def sama xas sama li nga xam war naa ko ci def daal pour wan leen si nga xam mooy suñu culture.
Moom rek teew fa woon. Taalifkat bii di Samira Fall moom it joué na ci wàllam, di xam le ni mbégte rek la ci jëlee.
Mu doonoon benn expérience ba nga xamante ne man moom daf ma marqué. Xam naa ni ba may dee duma ko mës a fàtte, ndaxte artiste international la bu recevoir beaucoup de Grammy. Tey jii mu jox ñu opportunité ñu mën a jouer ak moom.
Artiste international américain bi di Yo-Yo Ma, donte sax nanguwul yëkkati kàddu, violoncelle am daal dina ko ci uto.
Ñu wutali Bamako ngir wax ci juróomeeli édition festival Dibi. Week-end bi passé la woon. Daanaka Dibi nekk na léegi benn aar. Awa Mbaye doxantu woon na ca festival jamono yi mu nekkoon ca Bamako.
Balaa ngaa mën a lekk dibi, faaw nga génnee 400. Ok. Boo xasee ba agsi si biir nag, xam ne fii palaasu dibi la, ndax saxaar bi jóge ci matt mi ñuy lakkee yàpp xar yi ak yu ginaar yi. Boo ko séenee rek, faaw nga am appétit. Te ku nekk ci festivalier yi teg ci taabal ba muy jaayee ab xar bu ne ñum, wërale ko ak ginaar yu nu lakk. Li gën a neex nit ñi nag mooy ab giléem bu ne ñum bu ñu lakk, exposé ko ci digg festival bi. Fii balaa ngaa lekk faaw nga commandé. Moussa moom am na ci yu bari. Nee na moom bii du yoonam bu njëkk mu ñëw bokk ci festival dibi bi. Ba mu doonee tout tànk ba léegi, lakk yàpp rek lay def.
Si on pense bien qu'on peut parler de ça partout dans le
Waaw, xeetu ñam gi kay fépp ci àdduna bi mën nañ ko faa wax, wane ko fa, ndaxte ñu nga xamante ni ñëpp sax jënd nañ ko ñam, dolli nañ ko de, ndaxte dafa neex. Man sama wayjur bu góor sax moom jaaykatu ndawal la. Man ci njaboot googu noonu laa juddoo. Ñun fii dañoo xam lii bu baax a baax. Sama raq yaa ngi ne ñoom li ñuy gën a faral di jaay mooy ganaar yi nga xamante ni dañ koo saaf, ñu koy woo fii dibi Hausa.
On appelle ça dibi Hausa.
Ñaar ñii di ay xarit, kenn ko jóge ca Guatemala, kenn ko ca Italie, ñu tiim seen palaat seeñu seen ginaar yu nu lakk ba noppi.
Très bon même.
Neex na, neex na bu baax sax, ndax booy xool goût yi bokkul.
Ouais, c'est la première fois que moi je viens ici, mais c'est différent.
Waaw, lu am solo la, ndax sax léegi xam naa ne ñu toggee façon bi, moo xam Sénégal la, Mali, Burkina Faso, neex na trop.
Etc. C'est très bon.
Togg di aar, waaye façon ba nga koy defee mi ngi aju ci cosaanu nit ki. Ba tax ci Bamako dibi dañu ko jël daf ko seen moomeelu bopp, bañ na ko sax ba dibi mi ngi tekki yàpp bu ñu lakk ci bambara.
Di ko jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen it ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci seen magazine bi ñu jagleel aada ci RFM xalam.
RFM li ci yéenekaay yi.
Touba Darou Salam Karo, Savon de Marseille Alphé, Expert Groupe Voyage, Seen Gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.